Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki julli, mbokk taal, ñu ngi leen siyaare ci kaddu gi Sëñ Mourou Nassirou. Ñu dellu siwaat ci seen YouTube bi tudd Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tudde Masaalikul Jinaan fi jami ma faraxu adaymaani fi tasawuf. Ñu ne ñu ngi woon ci 20eelu jotaay bi ak juróom-ñett, te ñu dëkk ci 20eelu jotaay bi ak juróom-ñeent. Sëriñ bi wax ne faslu ab xaaj la. Mu ne suma muraaxaatu bokk na ci sàmmonteeg xuquuqil waxti ak yeleefi waxti Yàlla yi. Nee na min jumlati aadaab bi bokk na ci mboolem teggini xinda sabti fa saxal ga. Mu ne faraa yi ne sàmmal arbaxata awxaati, ñeenti waxtu yi, is ngir lasta dee taqdiha ci fay la dal fawaati ca faat ga. Nee na fa xaqoon lu Yàlla la sil jëlale ci àq Yàlla fi taati ci topp gi ruxyatu a gis ga minu ci moom alfata cem si li liyaati ci dikk. Nee na bokk na ci sàmmonteeg ak yelleefi waxtu Yàlla yi. Nee na mboolem ay teggin, rawatina waxtu yi suñ boroom yii, nga fexe ba waxtu wu ne nga julli ko ca waxtoom, waaye bañ koo julli ci ak fay. Ne loolu Yàlla na ci àq Yàlla. Nee na bi sukkuri ci sant wal ixlaas ak sellal, doona xut bi ci lu dul aaw mooy naw sa jëf, wa saata nax si ak wàññeeku raw man sitri san bi ngir sàkku suturaal bakkaar. Nee na intan suli ndéem da ngay xool ataata topp ga bi xay ne ni ci ñaari bët yaa sa yow aji yéwénal ji tufux da nga kawe xeyrulat yi gën gi la nga xam ne ka adriya ci xam. Nee na fa aqu yàlla na fi nixmatin ci xiwal anta sax daa nga seere ko minnatuhu xiwal ga fi ajum taala kawe na mursida ci jub. Nee na xiwal gi la Yàlla xiwale muy jox la ay cër ak kattan nga def ko ci ak njub, loolu bokk na ci sant xewlu Yàlla. Nee na maan firaadihi ànd ak wéet ga biyaa ci moom, wa antara ak ngay gis kullu wasaait bépp jumtukaay rek bi xaarin ci noteel si wara borom bi ndefi. Nee na Yàlla maqhuuratan la, ku not nit ñi la, wa sukkuruhu kon sant ko jàll màgg na maan boole seen waa si tati nag ci ak digg doomu kaana day nekk li kay ma taj maxa ngir dayre gim dajalew bayna xaqati diggante xaqiqa wa bayna sariha ak diggante sariha, li annahu ndaxte mu amara naa digal nanu bi jàmm yi ci boole ko indem taj ndéem dikkut bisaa ci loolee nag fa kufrun wedd la kaana day nekk in tax taxi daa ndem fas nga ko saalika loole ak kufra wala nga weddi ko. Wante ko na bu nekkee nag fa di àndee ji kontaan bi mu ni ci xéwali sukkuran sant nga wa bi nixmati ci xéwali seeni ñaari yi xamimi ci matale li annama nixmatu ndaxte xéwal nag kaana day nekk min na xéwal minu ci moom taala kawe na na tey ci gindeeku aljanna te mooy aljana. Laa tafraxan bul kontaan biyaa ci moom di leereel xaradika ngir amuk gaaral ga fa ina ndaxte moom isaa loolee biyaa ci moom yam kur bika day waral ay pexe wala nga jàpp ne ay pexe mën na tax dara sotti. Wala tastahin te nga dimbaliwu ko biyaa ci moom ala taati ci topp Yàlla tax wi da nga làq karaamatan teraanga la dal mamatin ca faatu ga. Xamaa tawaliha nag ndaal méngale ga mina raxmaani ci Yàlla maa isaxati ànd ak ñaawal ga mina insaani ci nit ñi wa adamu sukkuri ak ñàkk sant far istijraat tamit nga bañ a istijraat mooy bañ a ñaxtu.
Nee na taati day dikkal fata cem si doonal xadaa aaji ci lu dul faju aajo. Kon fa aqu yàlla na fi kasrati xisiyaanin ci bëri mooy Yàlla, xawfun ragal ko, wa tawbatun ak tuub, bila tawaanin ci lu dul muy yeex. Fii daal sëñ bi nee na bokk na ci sant xéewalu Yàlla sa cër yi la Yàlla jox nga jaamu ci Yàlla, waaye bokk na ci sant xéewalu Yàlla tamit nga dimbale ñi nga xam ne yaa leen tane ci kéemtulaay kàttan. Waaye Yàlla joxu la ay cër, jox la kàttan, jox la man noonu ba pare jaamuwoo ci Yàlla, waaye wëlbatiku di ci tooñ. Loolu sëriñ bi nee na meneen mbir la. Waaye sëriñ bi nee na tamit bokk na ci nit bu mu jàpp ne menn mbir mën naa sotti ngir pexe, waaye tamit képp kuy mooy Yàlla war nay tiit te ragal tey tuub jamono ju ne. Waaye nee na képp kuy mooy Yàlla, mooy Yàlla gu bari, war nay ragal Yàlla te di ko tuub, waaye bi kasrati bukaay war naa bëril ay jooy wa tadaru yi ak toroxlu, mahabtihaali wax tinaasul waraa ak gàttanju ci nit ñi wala gàttanju sàmmonte ka. Wa sukuru sant nag illam yakun bu nekkut san ban bàkkaar ak bara di gën a mag, wala sa diir na mustaila muy jomb lis dira maamula xaasin maamula xaasati lutfullahi, ànd ak nit ki bàyyi xel ñeewante ak Yàlla ki summa xafiya mu nëbbu minnatin xéwal ga la wañeel ko ay su toxam is ngir rubama bariwaana takkun day nekk xaas yi lii sababaa di sabab li kaffil xuj bi ngir fekk ak aaw isa maktasaba ndem fàggu na ko. Wala xuj bu aaw nag aqbahu moo gën a bon min ay saarin ci mooy Yàlla li sata fii ngir dee soppi abdan ab jaam ala da yaanin ci Yàlla. Nee na aaw mooy noo sa jëf, loolu moom nee na mu gën a bon ci mooy Yàlla yi ndax day tax nit ki génn ci Yàlla nekk ci leneen. Illa tifaa yi ci doylu gi muy doylu bi am di nafsi ci mbirum boppam, li safi yi ngir desaw wa xaflat ak saggan bi ak si ci safaan ba. Kon fa aqu yàlla na fii nga xamante ci mbugal nag sabrun muñ rida ngërëm woosu sànni ak rafetu njort di takku na ngir nga nekk murtada di kun gërëm. Falee seen baxi du yàlla lil xabdi ci bépp jaam ittihaam mawlaahu kilifa gi kurhun sib feeloo jëf minal xaraam. Leen ndaxte mu alawara ci nit ñi asfaxu moo gën a ñeewante minan fi ci seen bopp wa waalidayhim ak seen ñaari waajur lam namil bul jëng. Walee sa yaxsudu te déet muy jublu moom Yàlla si waa salaaxana lu dul yéwénal li salika toloolee xabaxu bañ na bii ci moom ittihaamana. Kon sëriñ bi day wax ne àdduna lu metti lu Yàlla teg ni lu metti metti rek Yàlla moo ëpp moo gën a ñeewante nit ñi ak seeni waajur, ndax Yàlla mu bind nit ñi te xam leen. Kon lu mu teg ni lu metti metti rek xam na la tax mu def ko, te amaana sax ñi mu teg lu metti ba la yow la xamee bu leen fayee ñi amoon sax dana ne ngiija am musiba yooyu. Kon nit warul di ñaxtu, warul di kaas, lu mën a demee nay sant te xam ne Yàlla lu mu def rek moo gën ci nit ki, te Yàlla lu mu def xam na la tax mu def ko. Position bu Yàlla mën a teg nit rek su ko muñee te rafetal ajom dina faju. Sëriñ bi ne wasaxla dañuy ñaan kas fa durri mu wuññal ñu lor summa xaafiya mu defal ñu jàmm. Wa kullu ma xadaata lépp lu ñu dogal bii ci ñun kun mu nekk loo xam ne radiya dañ koy gërëm. Nee na wadum nan sax ala tasabum ci sabablu in am kanaa dem jàpp ni na su ma tokkit ñu bàyyi nag sak waa jàmbat li xalxi ci mbindeef li xaanaa nga xam ne coono kese lañuy indil. Nee na intal tafit ndéem gestu li moo jibu sakk waa ci liy waral jàmbat la mu ñeel ko fa menu te nga jublu tub xun lillahi te nga tuub ngir Yàlla wax sa te nga wattandiko alahum melokanam. Mu ne fa maa yusi bi na lépp lu ñu jot mi ne rasaaya ci ay caay-caay di kas fi ay dina suñuy loxo moo ko faggu minal xataaya ci ay ñaawteef. Nee na min sàmm ci foofee kaana nekk na sabbu na sabab li salama ak tooñ sul man tooñ yoo xam ne kama tafa comme ni mu dëppoo fii ci moom xalama ci xam. Li salaka ci loolu adamate kaana nekk na ruxyatul ni xam gisu xéewal hinda sawil xoqol yi ci borom xel yi fi tey ni xam ci teeyuk. Kon sëriñ bi wax na ne lépp lu ñu dal ci ay caay-caay rek suñuy loxo moo ko faggu ci ay ñaawteef.
Nee na waskurhu santal is ngir lam takun nekkul ak ba digga mag di gën a mag wala am tusi te jotut fii diine ke ci sa diine tilka ndi xam. Waskurhu santal ay aada ba tey is ba nga xamee ne salak naa sóobu nga biyaa ci moom maslakal awliya yi yoonu waliyu foofu taa nga texe. Nee na wali taxa julli xuqubatin gaawu mbugal ga wala yeexe ga wana fii fi ansi dunya ci bile àdduna waa ak sun safaan ba am kana waajaan na nga def si en rek. Nee na ci li ngay taxaw fi kulli waxtin ci bépp waxtu kasru istixfaar mooy bëri jéggulu Yàlla xablal maxti njëkk faddu ga. Waaye wa kasratu xamdi ak bëri alhamdulillah wa nafli wa nafi ak dàq ga ci awulin te mooy laa xawla wa quwatin ak wala quwata an xayri rabbi tawli ci Yàlla mi nga xam ne mooy gën gi buur bi aji maye. Ne daal Yàlla su tegee nit ki su gaawee mbugal nit ki ci àdduna amaana bu ëllëg yomal xamee bu faatoo rek muy bugg àjjana, waaye nag su ko bàyyi woon muy bànneexu ci àdduna bu faatoo mën na ko yóbbu safara. Kon bëri na lu Yàlla teg nit ci àdduna mu metti lool, waaye boo ëllëg yomal xamee tawfeex lay doon. Bëri na sax fu nit di jaar ci àdduna mu metti lool, waaye fa muy mujj lépp day jàppandi. Kon nag nee sëriñ bi ne lu mën a xew rek dañuy sant te xam ne Yàlla lu mu def moo gën, te àdduna ci boppam Yàlla xaruwu ko ngir nit ñu baax ñi, déedéet. Àdduna moom Yàlla xaruwu ko ngir nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi Yàlla mi ngi leen xaroo àjjana. Kon sëriñ bi ne nañuy sant tey wax laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim, tey wax subhanallah walhamdulillah, tey jublu ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji gën gi tabe te mooy aji gën gi maye. Kon day mel ni mën nañoo taxaw ci buntu 29 ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Asiru la woon, ñoo ne asiru maal abraari xiina asiru wasannan hidaan hunaka asiru wa yara xusaara li sayatini wal hawa wa inni li rabbi asi jalla asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan walastu ila fujari awda asiru ala man bi xajana mino mun san sa taxisu ayisu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.